Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan di ko ñaanal mokki àndandoom. Yàlla bu amee xéewal dañ ci sëmbatal seen kaw ba keroog Yàlla di dajeek jaamam yi. Ñi ngi yëkkati nuyoo di ko jëmal ci suñu mbokk jullit. Di dikk ci benn waxu mag mu baax, ñu koy wax alxakim mbaa ñu koy wax saaz. Mu ne laajees na ko ne ko lan mooy laab. Ba ñu ko nee lan mooy laab, mu ne ngalawaay ngalawaay raxasal sa xol jiitu ngay raxas sa yaram, na xol bi laab. Soo paree ci xol bi nga raxas làmmiñ bi jiitu loxo ya. Soo ca jógee nga rafet njort ci nit ñi. Ñett yi day su amee rek société defaru. Xol bi jiitu yaram bi, defar làmmiñ bi jiitu loxo yi mu set, rafet njort ci nit ñi. Ah, macha Allah. Mu ne bu dee dafa nekk ci yow ñaari bët, iza kaana ladayka aynaani, mu ne bu dee nekk ñaari loxo bët dafa ne ci yow, nee na lu tax nga bàyyi fa ñaari bët yi? Fa limaza tara naasu bi usnayk, lu tax nag nga bàyyi sa ñaari bët yi ngay gisee nit ñi di leen xoolee ay nopp, maanaam jël say nopp bëgg a déglu li ngay dégg ci ñoom, te loola ci boppam yaakaar naa ne aynal yaqin moo gën a wóor leneen lu dul aynal yaqin, parce que aynal yaqin mooy nga gis ci say bët, waaye li ngay dégg moom mën naa jóge ci gémmiñu soppe, mën naa jóge ci gémmiñu noon, mën naa jóge ci gémmiñu waxkatu dëgg, mën naa jóge ci gémmiñu ku dul wax dëgg. Nee na lu tax nga bàyyi fa sa ñaari bët yi la Yàlla jox nga xoolee ko say mbokk jullit, nga leen di xoolee ay nopp. Mu ne ngalawaay jëflante ak nit ñi ci li ngay gis ci ñoom, waaye nag waxuñu la ngay jëflante ñu ñoom ci li ngay dégg ci ñoom. Li tax mu wax lii mooy booy bàyyee li ngay gis ci say mbokk jullit muy la rafet jëflante yi rafet li ñuy jëflante ak yow, nga ne fa ñukk loola dem seeti la ngay dégg ci noonu bëgg leen ko téye, soo moytuwul doo ànd ak kenn. Te di ñoo ne ànd bu neex daa mel ni soo mu ñu defar njar ko garaate ko yaa ya ca war a ànd yépp ba amati dul jégal leen kaas yi ñu xelli li yépp unk jóge ci kaw ne ci tabax na unk la muy tuuti tuuti ñu fa ñukk sooma ndax mbonaay unk ci biir. Am na nit yi nga xam ne nag diggante bu ñu dugg yàqu ko, am na nit yi feebar yi nga xamante ne ñoom dox di yàq rek mooy seen métier. Kon sa suñu mbokk mi nga xam ne mooy góor gu baax gi, lii mu wax Yàlla nañ ko Yàlla déggloo, ñuy jëflanteeg suñuy mbokk jullit li ñuy gis ci ñoom te bañ jëflanteeg ñoom ñu ñuy dégg ci ñoom, ndax du lu weex rek nga ne sunguf meew la, ndax fi puudar felmaat ak mbóot mi ngi nii daa weex, te ku ko jaawaleeg sunguf meew su waa hôpital yéexee boo moytuwul ñu denc la. Ginnaaw looloo xam nag jamono li nga xamante ne mooy ku ci nekk ngay rafet njot sa mbokk jullit te di ko jàppal ngànt te xam ne.